Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Xibaar bu ñu dab léegi nag, mu nekk nag triste nouvelle, mauvaise nouvelle boo xam ne dafay wàcc ci kaw patriote yi nga xam ne nag ñoo ngi doon waajal cérémonie bi nga xam ne nag jàppoon nañ ko fële sa terrain ACAPES bi nekk Parcelles Assainies. El Malick Ndiaye mu ne nag jot nañ kayit yi wane na nag tere nañu suñu cérémonie bi ñu waroon a samp suñu candidat muy Ousmane Sonko le 30 décembre 2023 sa Parcelle. Te si jamono boobu nag, ki nga xam ne moo di Amadou Ba bu Benno Bokk Yaakaar moo ngi amal ay ndajeem te kenn terewu ko, muy loo xam ne nag dañuy woo si fitna. Moom mi nga xam ne nag moo di El Malick Ndiaye Pastef moo ngi sàkku nag si farandoo yi ak soppe yi, militants yi, ñoom ñëpp ñu daal di déglu kàddu yi ni mel la El Malick Ndiaye wax. Mu ne nag nañ ko déglu, dinañ génne information, ab communiqué boo xam ne daal dinañ am taxawaay boo xam ne dinañ ko def gannaaw ba nga xam ne nag interdit nañu cérémonie bi nga xam ne waroon nañ ko amal suba le 30 décembre fële sa terrain ACAPES Parcelles Assainies. Loolu mel nag préfet bi nag daf ko bañal ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef yi. Mu nekk nag mbir mu doy waar boo xam ne daal dinañ leen toppal information bi, ana fan lay mujje, ana lan moo si mujj, ndax moom mi di El Malick Ndiaye nee na nag na ko gaa yi déglu, lu si mën di am moom dina ñëwaat nag daal di si yëkkati ay kàddu, defaat ab communiqué. Mu nekk nag mbir mu doy waar comme ni ñu ko waxee. Dinañ leen toppal mbir yi ba mu gën a leer. Yaa ngeen jëf, bu leen fàtte abonné, di like tamit aussi, di partager.